Dal leen jàmm. Ñetteeli candidature bu Macky Sall ba tey coow leeg manifestation yi jeexagul. F24, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Le Quotidien, mu ngi taxaw tem ngir Macky Sall bañ a bokk ci atum 2024. Noonu leader yu F24 yi tey la ñu woote beneen xeetu manifestation. Sàkku nañu ci ñëpp ñu sol lu weex tàll tey ci waxtu julli gi ngir won Macky Sall ne Sénégalais yi doyal nañu ci moom ak nguuram. Vendredi blanc la sama naataango bind. Dogal gi nag, waa F24 ñu ngi ko jël gannaaw ba préfet bu Dakar tere manifestation gi ñu namoon a amal tey jile. Ci bataaxal bi ñu bind, ñoom waa F24 démb, ñu ne dañoo bëgg a woon Macky Sall ne ay nitu jàmm lañu, wuteeg moom mi dëkkee fitnal askanam. Fitna googu nag ak li mu jur ci Sénégal bokk na ci ay bakkan yu rot ci manifestation yi weesu. Kenn ci avocat yu Ousmane Sonko di doomu France bi di Juan Branco ne li xew duñu ko bàyyi mu jàll noone. Loolaa tax mu plainte Sénégal ca France ba noppi saisir Cour pénale internationale ngir ñu ubbi enquête. L'info ne Branco à l'acte, waaye nag na xam ne état bi tamit toogul, l'état aux aguets la ci sama naataango yokk. Branco nag mu ngaak lu toll ci 4500 éléments de preuve. Document la bu mu bind, tënk ko ci 170 page, daal di ko jox waa Cour pénale internationale. Noonu Aïssata Tall Sall mi ministre des Affaires étrangères tontu ko ne li naataangoom avocat def dafa ridicule, amul benn fula. Branco ci boppam moo gën a xam ne ñett yii ñoo mën a saisir Cour pénale internationale: état partie, Conseil de sécurité mbootaayu xeet yi, wa ilaa procureur ba ca boppam autosaisir. Direct News ci wàllam jàngat li xew ne mbirum géopolitique la, te li xew dafa leer ne ingérence la bu France nekk di def ci politique bu Sénégal. Yéenekaay bi yokk ci ne journaliste tubaab yi daal ñoom ñooy xamb taal bi. Bés bu Yàlla sàkk gën gaa néew ñu génne ñaari article jagleel ko Sénégal. Sénégal googu nag nekk ci utum pexe ngir jàmm ji ñu ko xamee woon dellu si. Firnde bi ak dialogue gi ñu nas boobaak léegi, société civile bi bokk na ca. Waaye gannaaw liggéey bi, ñoom waa société civile ne kontaanuñu ni ñu waroon kontaanee. Le 8 mai de la société civile la Sud Quotidien bind. Jibril Ñing bokk ci plateforme organisation société civile yooyu le nee na résultat yi tukkee ci dialogue politique, boo xoolee ba ca biir, du luy dooleel démocratie réew mi wala boog sax andi fi jàmm. L'Observateur defab jàngat ci wàllam ci mbirum Khalifa Sall. Yéenekaay bi ne am na lu mu gagné de ci dialogue bile, waaye bari na it lu mu perte. Léegi mën na bokk ci élection, waaye deram moom tilim na ba faw, ndax li ñu ko tuumaal ne dafa luubal alali réew mi tax ñu yóbbu woon ko kaso. Bu dee nag Karim Wade moom dafa mel ni moo tane Khalifa Sall, ndax non seulement dana bokk ci élection yi, waaye it daañu xoolaat lii di atteem. Source aané défi bi nag ci xoolaat atte boobu mooy procédure bu nar a guddati, ndax bu dee dañuy réformer Cour de répression de l'enrichissement illicite, faw ñu def projet wala proposition de loi jox Assemblée nationale mu woote ko laata muy yegg ci table njiitu réew mi pour mu promulguer ko. Bu ko defee ñu soogay jublu nag ci ay décret d'application. Am na sax ñoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllum droit. Ci biir Source a ñu ne boo seetloo ba ca biir, loolu lépp mënuñu ko def laata élection présidentielle bi ci atum 2024. La Tribune moom ci wàllam gis ne dialogue politique bi daal du dara lu dul deal ci kaw justice. Sama naataango bi ne li koy firndeel mooy révision gi ñu namm ci procès Karim Wade, ndaxte ñëpp xam nañu ne condition yépp motul. Waaye avocat yu Karim Wade yi nee nañu wax ji bari na. Karim Wade li ko dalee ci atum 2021 ba nëga nii la éligible. Yéenekaay bii di Las ba tey xëy fësal li mu duppee les fausses notes du dialogue national, anam yi ñuy organiser élection yi, cumul maanaam boole nekk njiitu réew mi ak njiital parti politique, ak yeneeni ponk yi Source a jàppee ney fausse note ñeel dialogue politique bi. Ci éligibilité bu Ousmane Sonko moom, Réew mi Quotidien sampap laaj ndax duñu xoolaat délit bi tax ñu daatome ba fay am. Sama naataango ne critique ya daal bare na fa démb lool, tàmbalee ko nag ci Macky Sall miy ñaawlu perception bi ñuy def ci Afrique tax mënut a développé, ba pare ne Sénégal royukaay la boo seetloo ci wàllum financement PME yi. Emmanuel Macron moom ba tey ci biir yéenekaay bi di Soleil, li ko gën a ñor mooy ñu xoolaat système financement yi ci àdduna bi. Ñu xooli yéenekaay bi di Record mi dellusiwaat ci performance su Ismaïla Sarr yi mu def ci match bi doxoon keroog diggante Sénégal ak Brésil. Ismaïla Sarr en vrai lieutenant la yéenekaay bi wax, te loolee nag ca match bu njëkk ba diggante Bénin la ko tàmbalee wone. Stade Quotidien ne Aliou Cissé fi mu ne nii dafa am embarras du choix diggante Boulaye Dia, Habib Diallo, Nicolas Jackson, Bamba Dieng ba ci Famara Diédhiou. Yéenekaay bi ne li ya tax Aliou Cissé am embarras du choix. Ñu jeexalee sunu lamb bi dellu siwaat ci premier cachet bu Mohamed Ndao Tyson, 6 millions, diggante moom Tyson ak Tafa Gueye la woon ci atub 1997. Yendoog jàmm.
DSL ak seen marque bi di Dekakila Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy ñaanal yéen doog jàmm moom tam Barthélémy Ngom moom leen àndaloon ci yéenekaay yi. Mbokk yi, foofu leen ne ma génn ci xibaar yi nestul ñu def pàttali ci li ci gënoon a fës. Jawriñ jiñ dénk wàllum bitim réew tontu na avocat Ousmane Sonko bi di Juan Branco gannaaw bi mu ne day porter plainte président Macky Sall ak ministre am ci kanamu CPI, Cour pénale internationale. Maître Aïssata Tall Sall gis ne loolu ay waxu caaxaan la, ndaxte CPI na fa am nu muy doxee. Tey 23 juin ñuy fàttaliku bi askanu Sénégal taxaw woon temb bañ ñetteelu mandat bu Abdoulaye Wade. 12 at boobu ak léegi waa F24 taxaw tey ngir xeex ñetteelu mandat bu Macky Sall. Ñi waa askan wi yëpp ci ñu sol yëre xonk ci ajuma tey ji. Saxaar gi léegi mu tàmbaliwaat daw tegwaat ci raay bi. Ministre transport terrestre Mansour Faye dugg na ci démb bi muy nemmeeku fu ñu toll ci liggéey bi. Thiaw ci entreprise bi ñu dénk liggéey autoroute Mbour Fatick Kaolack, 50 liggéeykat lañ fa daxee ndaxte dañoo gré woon te defuñu préavis di kayitu yëglu pour dem.
Jaaduwul te dinaa leen wax lu tax. Nee na dafay plainte nguurug Sénégal ci Cour pénale internationale, te Cour pénale internationale ñett ñi rek ñoo fa mën a plainte, muy gouvernement, procureur wala sax Conseil de sécurité bu Nations Unies. Na xam ne nag Cour pénale du ci mën a àddu sudul rek justice su réew mi moo ci d'accord, te loolu nag dalul sunu Sénégal gi. Lu ñeel nag justice su réewum France bi nga xamante ne nag boole na ko ci, dafay nax boppam rek, ndax waxu ko, waaye dafa mel ni dafa bëgg jaar foo xamante ne yoon mayu ko ko, te nag loolu du yombee noonu, du mën a nekk. Waaye nag bu weesoo waxi yoon ak yoonal, mbir mi mooy suñu Sénégal gi nga xam ne 1 fan ak 2 fan ci weeru juin lu graaw moo fi amoon, mu di ay violence yu ñu xamul, nga xam ne nag ba tey justice mu ngi koy topp, mu di ay policiers yu ñu attaqué, di taal seeni màkkaan, yàqaate alalu jàmbur ak yàqaate moomeelu réew mi, ak rek di taal dëkk bi ak ay cocktail molotov. Mu nekk nag loo xam ne waxuma ko pour wax rek, waaye nag dafa nekk lu ama te nag preuve yaa ngi fi.
Pour le dire, c'est acté et même c'est prouvé.
Mu nekkoon maître Aïssata Tall Sall, ministre affaires étrangères. Maguette Sow doon tekki ay kàddoom. Beneen ministre bu tontu ki nga xamante ne mooy Juan Branco gannaaw kàddu yooyu mu yëkkati, muy Birame Faye, moom ministre auprès du ministre de l'Intérieur chargé de la sécurité de proximité. Moom Juan Branco ne mooy jëli nervi pour nguur gi, tax sax nee na mbir moomu du ko bàyyi noonu. Moom Birame Faye dafa fas yéene porte plainte kii di Juan Branco. Ñu déglu ko moom Birame Faye.
Man xaw ma luy nervi, mosuma recruter nervi, bokkuma fu ñu ci ñuy sos APR laa bokk, ñi bind programme bi laa bokk. Président mooy sama kilifa ci état ak ci parti, ma doyloo ko ci sawar ci ndax parcours am bi mu am Yàlla may ko ko te gisuma ko feneen. Li may def mooy d'abord j'ai tenir une conférence de presse pour joxe ci sama xalaat, participer au débat, wax ci li ma xalaat bu baax. Dinaa wax ak samay avocat. Task force bu ñu nekk rek rafle wuñu avocat, ñeenti avocat yi ngi fa, ñu ngi may dégg, yu mag ñu ràññee la, ñuy ay ndaw seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon, wàllu atte. Dinaa waxtaan ak ñoom. Bu laajee une plainte, moom moo may jiitu CPI, parce que wax ju bot jëkkul fa mu dem, fa mu jóge la cosaan.
Kon da nga fas yéene porter plainte kii di Juan Branco?
Lu raw porter plainte, parce que loolu rek lañ am pour faj suñu mer, muy man, muy Mambay, muy keneen. Munoo jël ay doomu jàmbur ñu doon ci réew mi, jàng ci réew mi, ànd ak président, démissionné, créé seen parti ba falu, ñu dénk leen, sàcc ñu, fenn ñu di liggéey pour lu jëmale Sénégal kanam, yaakaaruñ politique pour dund, nga sëgg 2 at seen kaw, bañ leen wàcc, xoolal seen njaboot, xoolal seen abdu jàmm ak seen i soppe, leen tuumal, leen tam dëm, leen wax lu nekk. Nekk xale bu ndaw nekk France, ay dossier tëla, munoo am 1000 euros ci benn dossier, tekki woo dara, foog ne boobu njaam bi dafa dogul. Dund nañ esclavage, traite négrière, impérialisme, colonialisme, loolu dafa jeex. Ay nawle lañ. Xuwaan xaw ma nu mu tudd, na respecté nit ñi. Moom ak kamu yi layal, kamu yi layal, ñaari problème am yëpp moo ko teg boppam. Il s'est cogné lui-même, kenn tegu ko ko, jotewul ak buur, jotewul ak état. C'est des affaires purement privées. Ay doomi jàmbur dégâts dignité ñoo ko tuumal.
Mu nekkoon Birame Faye, ministre auprès du ministre de l'Intérieur chargé de la sécurité de proximité, nekk tam njiitu task force républicaine, newoon démb ganu ko seen émission bi di Yoon Wi. Askan Goudomp nekk ca diwaanu Sédhiou, ñoom nag cën ci mbedd mi. Li ñu bëgg daal mooy ñu bàyyi seen doom ji di Olivier Boucal, di inspecteur du trésor, nga xam te ne dañ ko jàpp fan yële ñu weesu. Li ko waral nag mooy dañ koy woo, dafa woote fippu gannaaw bi nga xamante ne xew-xew yi fi amoon fan yële ñu weesu. Moom bokk ci Pastef, ñu koy tuumal kon woote fippu. Waa mouvement nag Goudomp Debout di sàkk ñu bàyyi ko ci ni mu gën a gaawee. Bakary Konté.
Population yi nekk nag fii ci département bu Goudomp, ñoom nag lu ñu bëgg, ñu ne nañu bàyyi Olivier Boucal, inspecteur trésor bi lee bu ñu teg loxo. Moussa Dramé, responsable ndaw yi fii ci département bu Goudomp, adjoint au maire bu commune bu Dioudoubou.
Arrestation arbitraire et politique, purement politique, parce que luñ ko accusé amul. Ñu ne insurrection, boo xoolee insurrection bu ñu koy wax, ay affaire vidéo la ñuy wax, parce que je pense que avocats yi ñoo si mën a wax dara, mais ñun tamit en tant que politique, lu ñu am comme information, dañu ne insurrection. Insurrection, ñu ne benn vidéo la def, et vidéo boobu bu mu ko defee, c'était avant événement Ousmane Sonko bi la def vidéo bi. Et ñoom su fekkente ne juge bi comme procureur bi si loolu la sukkandikoo di ko yóbbu mandat de dépôt pour yóbbu dossier bi en instruction, c'est tout à fait anormal.
Olivier Boucal nag ñu ngi koy xam ci ay action sociale yu muy def, jàppale néew doole yi fii ci département bu Goudomp.
Tabaski baa ngi jot, dañu am ay demandes yu bari yoo xamante ne ñoo xamante ne si moom la ñuy compter pour ñu mën a dund, ñu pour ñu am ay xar, ay yeneen affaire. Donc moom bu ñu ko arrêté, mu nekk benn arrestation arbitraire. Président Macky Sall na xam ne actuellement Sénégal nit ñi amuñu dara, y a rien dans ce pays là, tout est cher. Donc dañu fi am ay demandes yu bari, ñun ñu ñuy woo partout: Olivier, Olivier, Olivier. Man miy wax ni bokkuma si Goudomp Debout, bokkuma Pastef. Olivier dañ ko war a libérer.
Mu nekk koo xamante ne bëri mbooloo loolu fii ci Balantacounda. Ñu ne nag nuñ ko tegee loxo nekk na loo xamante ne risque bu mag la. Loolu nag ku ko xamle di Moussa Dramé.
Lu gën mooy ngeen libéré ko, parce que boo leen ko libéré wul, loolu leneen lay jur. Am na ay directeurs yu bari yu nekk si département, mais boo xoolee Olivier li mu am si pouvoir si département du cadre départemental, amul benn responsable bu gën a am doole Olivier, amu fa. Loolu je le dis en âme et conscience, et li mu koy wax ni je parle sous le contrôle de tous les responsables politiques du département.
Benn plan d'action nag la ñu jot a élaboré, ñu ne nag dinañ amal ay action yu bëri ci fan yi. Loolu nag pour ñu mën a libérer kooku di Olivier Boucal. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Tey 23 juin di bés bu nu jàpp ci taarixu Sénégal. Bés ni ci tey 23 juin 2011 la askan wi jigoon taxaw temb ne duñu nangu li di ticket présidentiel ba ñu fas yéene woon voté ci Assemblée nationale. Ticket boobu nag doon may njiitu réew mi, képp koo xam te ne bu élection amee ba 100 boo bu ñu jël, boo amee 25 day yi ngi daal di fal président ci premier tour. Wante tam dañuy falandoo président ak vice président. Ñu bëri gis nag Abdoulaye Wade, doomam ji di Karim Wade la doon xalal yoon, tax askan wi taxawoon temb, jaareel na ko ci kuréel gi fi taxawoon jamono jooju di M23. Tey ji nag yeneen kuréel di M24 taxaw, ñoom nag F24 di xeex liñ ne Macky Sall dafa bëgg a def ñetteelu mandat. Tax booba léegi ñu nekk ci xeex bi. Tey ji sax ñu ngi sàkku ci askanu Sénégal ñëpp daal di sol yére yu weex ngir nag Macky Sall bañ a def ñetteelu mandat. Wante tam ñaawlu li ñu dagg signal Walfadjri, naka noonu tam sàkku ñu daal di dindi blocus, maanaam fatt géñ fatt ko Ousmane Sonko, du dem du dikk. Loolu moo waral sax ñoom waa F24 ji ci suba gi daañu janook taskatu xibaar yi ci seen makkaan 8 heures tegal 6 minute ca cekkeen ak sanc nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di train bi daw diggante Dakar ba Tambacounda. Liggéey yi nag ñu ngi ci dem sax. Ministre bi ñu dénk wàllu transport terrestre di Mansour Faye jóge na Pout dem ba Diourbel, daal di dugg ci saxaar gi ngir xool liggéey bi fu mu toll jëm ci defaraat raay bi. Nee na nag délai yi nga xam te ne moo joxe woon nañ ko ngir train bi tàmbaliwaat daw, daañu ko respecté gën ngaa yeex kon ndoxteelu atum 2024 wala sax laata loolu ci weeru décembre bi ñu dëkkmal. Cheikh Anta Diop.
Liñ doon xaar ay at, tey jii de saxaar gi di xiwaat na. Jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor transport terrestre di Mansour Faye jóge Pout dugg ci saxaar gi, jaar Thiès gii de dem Xombol ba Njaareem ngir xool liggéey bi fu mu toll. Mel na ni lépp noppi na ngir saxaar gi teguwaat ci raay bi.
Rafetlu suñu taxawaay bi ñu am tey, doon xool liggéey bi nga xam ni président Macky Sall moo ko santaane, directeur général bu chemin de fer du Sénégal di ko liggéey. Yoonu raay bi ñu tuddee ko voie métrique, mooy saxaar si, ñu ngi koy defaraat te dana dem ba Tambacounda. Jëlee naa ko Pout te daañu yegg Diourbel, incha Allah, xool liggéey bi nu mu tëddee. Gis ngeen autorail yi, bopp yi ñu leen réceptionné, Sénégal moom ko, loolu aussi dañ koy rafetlu. Dañoo gis ni les cheminots fii ci Thiès, maanaam nu ñu kontaanee, gis ni kat saxaar si kat dana commencé at daw.
Cheminots yi ak seen njaboot yi daanaka ñoom ñëpp de génnoon nañ ñëwoon fii ci gaarub Thiès doon fii tertu jëwriñ ji. Waaye liggéeykat yi de nee nañu seen xel dal na, ndaxte ñi nga xamante ni ñi ngi woon ci Transrail ak Dakar Bamako ferroviaire Ñoom ñëpp de dugal nañ leen tey ji ci Chemin de fer du Sénégal. Babacar Gaye moo yor seen kàddu.
Ñu jëlee ndogal pour reverser leen ci société bu bees bii di les Chemins de fer du Sénégal. Mënuñu lu dul di ci jaajëfal jëwriñ ji nga xam ni mooy monsieur Mansour Faye ci taxawaayam.
Di ka dagge Pout ba Jurbel jaara Thiès, délégation ministre bi saxaar gi yuuxoo, ñu gis bopp saxaar yu bees yi, askan wi ñëpp génnoon, mel na ni dañoo namoon a gis saxaar gi muy dawaat. RFM ci
Yaram ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu Jeen. Dañu koy daldi door rek wàllu football ak lii di huitième de finale Coupe du Sénégal senior. Ni ki démb nag lañ doon yeggali jàng, maanaam jogante yu ci desoon. AJEL bu Rufisque moom mujj naa am ndam démb ci digganteem ak Port, 4 bal ci dara. GFC di waa Guédiawaye, ñoom itam mujj nañoo am ndam seen digg ak Jeanne d'Arc bu Dakar, 2 bal ci dara. Ki nga xam te ne moo di Cheikh Ibra Diouf, bokk ci équipe bu Sénégal bu gagné woon CHAN bi, moom moo jot a dugal ñaari but yi. Gannaaw ba match bi jeexee nag, ka leen tàggat Souleymane Diallo am nay kàddu yu mu yëkkati, rafetlu na nag taxawaay ay ndawam, ñu déglu ko.
Xamoon nañ match de coupe la te GIA jot naa seetaan seen match, je pense, contre GF, donte sax match amical la, mais gis naa ne effectivement équipe la boo xam ne buñ ñu ne ñun dañuy ñëw di xeex ak ñoom, ay dañuy am difficulté. Gars dinañ xeex ak ñoom, mais lu si ëpp solo mooy bu ñu yoree ballon, ñun ñu football. Donc on les oblige à jouer et que peut-être dinañ xam ne daañu am quelques limites foofu. Xale yi loolu lañ def tey et d'ailleurs ñu changer stratégie. Vraiment man maa ngi sant xale yi, di leen gërëm sur adaptation bu ñu def nu mu gaawee si match bi. On va voir la prochaine journée, c'est-à-dire match bu ñu en quart de finale kan la ñuy am, et après en fonction de ça ñu organiser wu. Mais pour le moment, je pense qu'on vient de finir huitième de finale bi, léegi dañuy projeter aussi quart de finale. Maintenant, ça dépendra de l'adversaire aussi.
Naka Souleymane Diallo daal di defee, moom mii di entraîneur bu GFC di Guédiawaye Football Club, noonu itam la ko Badara Sarr daal di defee, moom mi nga xamante ni itam moom moo daal di jiite équipe bi nga xamante ne moo di Jeanne d'Arc bu Dakar. Ñàngatam nag ci micro Moustapha Fall.
Nekk na match boo xamante ni vraiment ku ko seetaan di nga gis ni que def naa ni ñun ñoo play occasion pour dugal, pour gagner. Malheureusement, comme on dit, ñun déjà dañu gëj a jouer parce que depuis mat na 2 weer yi nga xamante ni suñu championnat jeex na, boobu léegi joué wuñu. Donc li ñu mën a def rek mooy des fois di entraîner, yenn saa yi ñu wut ay matchs amicaux, alors que équipe bu Ligue 1 bu mel ni GFC aussi équipe bu mag la, mu ngi si def naa trois premières places si kawam, ñu ngi joué régulièrement. Defe naa loolu moo tax tey ji occasion yi ñu am yëpp ñu raté ko quoi, parce que dañu xaw a manqué ay repères, manqué ay sensations. Après nag vraiment occasion yi ñu am aussi, premier but bi vraiment faute la. Ñoom xale yi dañ defoon arbitre sifflé faute, arbitre sifflé wu ko, donc loolu moo indi premier but bi. Beneen but bi aussi boobu fekk na ñuy pousser, di pousser, di pousser, di am ay opportunité, mais dugaluñ ko. Donc expérience bi aussi sur ce point là ça a payé quoi.
Équipe yu jot qualifié quart de finale Coupe du Sénégal senior bu football moo di GFC di Guédiawaye Football Club, AJEL bu Rufisque, Casa Sports bu Ziguinchor, HLM bu Dakar, CNEPS Excellence bu Thiès ak ñii di waa Stade de Mbour. Kenn jongante ko daal di des, waaye dañ ko daal di kon bokk ndax bu jëmi jamono, moo di diggante Jaraaf ak ñii di waa AS Pikine. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee Coupe du monde atum 2030. Boobu ak léegi nag ña nga njort ne Arabie Saoudite naka daal di organiser, ba tax na sax si yoon googu nga xam ne moom lañu daal di ne ñooy tàmbale di indi yenn ci ay joueurs yi nga xamante ne daal dañoo bind taarix football, ku ci mel ne ay Cristiano Ronaldo ak di waxaale jamono gi ay ñoom Sadio Mané ak ñoom Kalidou Koulibaly, ba ci jàpp ki nga xam ne moo di Edouard Mendy. Karim Benzema moom tam daal na rejoindre googu le championnat. Ñooñu nag jàpp ni ñu bëri jàpp ni kon bokk dañuy yoonal rek ngir mën a organiser Coupe du monde atum 2030. Waaye démb ci xibaar yi nga xamante ni mi ngi bawoo ci quotidien bi bawoo ci Espagne di Marca, ñi ngay xam ne ni waa Arabie Saoudite dañoo deltu ginnaaw ci organisation Coupe du monde 2030, ndax dañoo gis ni concurrence bi nga xamante ne daal moom la ñu seq ak Espagne, Portugal ak Maroc, ndax ñett ñooy dañoo daal di daje ngir fas yéene kon bokk am une candidature commune organisée Coupe du monde ci atum 2030. Dañoo gis ni daal yëf yi tegul ci yoon, ba tax na daal ñoom dañoo fas yéene kon bokk deltu ginnaaw ci mbir moom la. Waaye amagul dara li nga xamante ne daal leer na ci, te sax nee nañu boo moyul ñoom waa Arabie Saoudite mën nañoo deltu ginnaaw ci mbir moomu la, ñëwaat sampat li nga xamante ne daal moo di seen ndënd ngir mën a organiser googule Coupe du monde ci atum 2030. Lu ci mënti am rek, FIFA moom nag dana fi siiwal kon bokk réew yu war a organiser Coupe du monde googule ci septembre atum 2024. Bu loolu weesoo, alaaj, ñu daal dellu suñu réew, waxtaane wàllu basketball ak wàccaay lii di afro basket bu ñu jagleel jigéen ñi. Yëf yi ñu fas yéene ko amal ci Kigali ca Rwanda, 28 fan ci weer benn di ñëw, weer juillet kon bokk ci weer wi incha Allah si dañ koy daal di kon bokk door. Jàppale nag ci yoon googule sax Sénégal ma ngay waajal bu baax a baax lii di googule compétition, ndax boobu léegi ña ngay tàggatu. Ñu ànd seeg Omar Mbow.
Gaynde yu basketball yi doon entraîné lu métti ca parquet bu stade Marius Ndiaye.